Père Bourkhane Wade di président li nga xam ne mooy ménager yi. Kon képp kuy ménager rek, kii ma toogal tey mooy sa kilifa. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, Thierno, di nuyu ETDR Média, di nuyu directeur général bi muy Kandji ak képp koo xam ne rek yaa nga fa, muy yow ak caméraman yi fa nekk ak ñëpp, di nuyu waa ETDR yëpp daal, wax dëgg Yàlla.
Papa, naka làmb ji?
Làmb ji ça va, wax dëgg Yàlla mi ngi avancé. Ku xool ñaari saison yi ñu génn, ni nga xam ne noonu la làmb di doxee, nga xam ni même actuellement démb jeudi amoon na làmb, jeudi amoon na làmb, mercredi amoon na làmb, weekend bi samedi dimanche yi am làmb. Te làmb ji ci jamono boo xamante ni année bi yëpp ñetti làmb moo daan am, muy 3 weer. Tey jii saison bii ñu nekk nii, date yi bi am juillet, juin ak juillet rek moo fi des. Kon nga xam ni làmb, wax dëgg Yàlla, mi ngi avancé, waaw.
Dañ doon joxe ay combat VIP wala ay combat yu mag, mais bu ñu xoolee ci 2 mois yi, liñ ci am ci ay combat VIP ëpp na 4 wala 5.
Waaw, loolu yëpp day wane ne rek làmb a ngi dox. Am na jamono yoo xam ne dama doon wax ni ah, làmb bu ci Gaston nekkul, Aziz Ndiaye newu ci, Luc Nicolaï newu ci, day mel ne lamb amul. Waaye terewul aussi ñuy félicité ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, comme ñoom Pape Abdou Fall ak ñoom Fallou Ndiaye ak ñoom Assane, ñi fi nekkoon di téye làmb. Waaye nag téye làmb la woon, mais tey jii amoon na ay dates yu bari amatuñ ko woon. Lu mel ni 4 avril amatul woon, 1er janvier kenn déggatu ko woon, 25 décembre kenn déggatu ko woon, 1er mai. Kon léegi bi nga xamee ne ñooñu ñëwaat nañu, ci la date yooyu commencé ñëw, ci la aussi VIP yi commencé bëri en masse. Kon vraiment dañuy wax ni rek làmb moom tànku kanam la am, amul tànku ginnaaw, waaw.
Tey mbër mii di Boy Niang, yaay ménagère am, ay contrat am yaa ko signé. Ba mu fi mujjee diggante ak Modou Lo, mu perte combat am. Depuis loolu ci la la nekkaat ak yéen, loolu leen di waaj fi ñu toll nii?
Nga ne?
Depuis combat am ak Modou Lo ba léegi, ci lan la nekk, staff bi lu ñuy waaj?
Waaw, moom mi ngi toujours nekk ci ay entraînement, mais xam nga du Boy Niang rek mooy école bi. École lañu yor moom, administration am lépp. Gis nañu ni 2007 la ñu commencé woon di bëre. En 2023, 2024, janvier 2024, ñu dem bëre ji roi des arènes. Ci biir combat boobu gis nañ ci ay couac. Ñu ne léegi est-ce qu'il n'est pas normal ñu taxaw xoolaat, waxtaanaat suñu biir, xool li nga xam ne mooy faay, ñu changé ko ba pare doog a duggaat nag ci beneen programme, parce que chantier yi bari na pour école bi, waaw.
Léegi tey ñu gis mu perte combat am ak Boy Niang, ñu bëri combat am ak Modou Lo, ñu bëri jugee fa di ni digganteem ak Reug Reug mooy combat bi. Loolu jaadu na wala ak promoteur yi ñu lay contacter wala?
Non, xam nga mbëri ñoom seen bëre seen biir jaadu na, waaye nag kenn ku ne am na choix. Bu njëkk ba, man sama bopp maa doon wax ni Boy Niang du bëre ak Reug Reug, parce que dama mës a gis Boy Niang di bëre, Reug Reug jóge fële ànd ak moom ñuy fecc. En général loolu soo ko gisee day wane ni ñaar ñooñ duñ bëre. Mais comme Reug Reug def na déclaration ni moom day bëre ak ñoom, loolu ñun mënuñ ci dara. Mais dégg nga papa yi Boy Niang li mu wax, nee na moom njaagaan kan xaritam la woon, ñoo bëreendoo, alors du bëreek moom. Mais finalement comme Reug Reug wax na ne moom day bëre ak moom, te ñoom dañuy bëre pour am xaalis, mais dañuy bëre rek, amul benn problème. Ah mais bien sûr, comme moom nee na day bëre ak moom, day bëre ak Ama Baldé, suñu gisee promoteur boo xam ni bëgg na tëgg seen combat, bu boobaa ñun tamit dañuy wax rek.
Daa jeex ñu wax ñaari adversaire, muy Reug Reug, muy Siteu, te su ma juumalee Siteu tamit daa mel doon bëre ak moom.
Non, Siteu li tax du ñu bëre te ma jàpp ne du ñu bëre, parce que Boy Niang fi maamam dëkk dégol yaroo fa, màggee fa, ak Siteu ñoo nekk benn koñ la. En même temps Siteu su Boy Niang doon bëree day jënd ay billets, jël ay car def ci ay nit ñu dem supporter ji Boy Niang. Sëru Boy Niang bi nga xam ne moo ñoo bokk bàyyi ak Siteu ñoo bokk benn koñ, comme am na lien de familiarité boo xam ne dox na ci seen diggante ba actuellement ñun jàpp nañu ni moom du war a bëre ak moom, waaw. Léegi nag man toujours damay wax ni Max Mbargane ku ne yàgg naa dégg mu ni ñooñu ñaari doomam lañu, moom du dem di bëri ji ak waa kër Boy Niang parce que ni mu mel ak ñoom la. Man aussi ci foofu lancé boobu ca laa nekk, dégol ca la nekk. Kon loolu Siteu bëri na ba tollu fii, Yàlla may ko ci ay teraanga te bëriwul ak Boy Niang. Boy Niang bëri na ba tollu fii, Yàlla may ko ci ay teraanga te bëriwul ak Siteu. Gisuma lu tax ñu ko war koo ñaawal. Ñaawal amu ci. Bu dee ci côté Reug Reug, man jàppoon naa ne duñ bëre, mais comme moom def na déclaration ni moom pare na pour bëre ak ñoom te ñoom ñooy mayante xaalis, kooku man gisuma ci problème, waaw.
Daal staff Boy Niang, bu ñu toogee waxtaan rek la ñu ma réglé ba pare, bu ñu gisee promoteur bëgg digganteem ak Reug Reug, pare ngeen pour jël ko?
Waaw, buñ demee ba gis ko, staff bi d'accord, dañuy dem bëre ji, waaw, bu soobee Yàlla.
Mais ndax moo tamit du xaw a diis tuuti, du xaw a doy waar?
Lan ci?
Comme mu jël Reug Reug ak ci lu mu jógee moom Boy Niang.
Waaw.
Ndax du xaw a nekk tuuti risque?
Non, risque amu ci. Xam nga làmb day toll foo xam ni risque amatul. Sa Thiès am na ñu ko fi daan, mais tey jii gis nga ko day fu ñu wa limee mbër yi lim ko fa. Zarko am na fi ay defet, mais tey fu ñu limee mbër yi lim ko fa. Xam nga ban mbër moo am perte? Mbër moo xam ni amagoo cachet. Boo amagul cachet de, toujours da ngay am ay risque ak lu dul risque. Mais yow xam nga ni bëree 100 millions wala bëree 80 millions wala 70 millions, c'est pas à la porte de tout le monde. Te képp koo xam ne Yàlla may na la nga mën koo def, looy pertati? Yaa ngi ak ay député, ay ministre yoo xam ne mënuñ koo am. Daanaka mbëru VIP au Sénégal, rang ministre la rek, ah, rang ministre la yaa war si aanga. Kon nag perte amul foofu. Li fa ne mooy liggéey pour am xaalis. Ñuy félicité nag Bombardier bu baax, ndax ni muy maye xale yi chance, ay jàngale la yoo xam ni képp ku toll fi mu toll war ngaa xam ni da nga war a mën a maye chance. Comme bu mënee may Franc chance pour mu war a bëreeg moom, loolu dañ ko ci félicité, di wane ni c'est un grand sportif te nit ñëpp war nañ jël exemple ci moom.
Am na solo. Papa, loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Waaw, li ma bëggoon wax rek mooy may ñaan Sénégalais yi, ndax dama réer la ay kayit. Kayit yi ma réer la nag, dama ko defoon ci benn nafa yi ñuy takk noonu. Sama carte grise moo ci nekk, sama licence manager, permis de conduire, carte IPRES ak ay licence su mbër. Xam naa ko gis camara bu mel noonu, ay licence nekk ci, licence su manager nekk ci, jàppal ni Père Bourkhane moo ko moom. Te am naa yaakaar ne xëy na buñ ko gisee dinañ ma ko indil. Ci biir étui bi nga xam ne nag moo def permis de conduire bi ak carte manager bi, soo ko ubbee, numéro téléphone a ngi ci biir, ndax sama numéro téléphone 77 la, 526 46 78. Maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne gisal nga ma ko, soo ma ko indilee, sa neexal ak lay xaar.
Ban diggante la réeree?
Ah.
Ban diggante la réeree?
Diggante Buun la ak Arène nationale. Waaw, mardi bi passé, waaw, incha Allah.
Yàlla ko Yàlla leeral, papa.
Amin yaa rabbi, amin. Jërëjëf waay Thier, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax, waaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.